Raphaël Diouf laa tudd.
Ñu gis ne am na jéye bu xew fii, affaire yi nan la demee?
Waa, en fait, si VDN bi jógee côté Foire ñëw di dem sens Dakar, si la am choc bi. Benn Prado 4x4 Prado moo taxaw di may ay nit ñuy traversé. Donc camion bi, il roulait à très vive allure. Donc bi mu egsee ba gis ne que waa ji taxaw na, freiné na, mënatul freiner, moom mu percuté camion bi. Fekk ñooñu camion bi may na leen, mu percuté camion bi. Camion bi daf leen, waa ji daf leen mbëkk. Kenn ki daf ko charcuté littéralement. Déedéet, camion bi moo percuté Prado bi. Ah, camion bi moo percuté Prado bi, pour être plus précis, moo percuté Prado bi, mu mbëkk leen. Ñaar ñi dañu dee sur le coup. Keneen ki sax pas sur le coup, dund na ay 2, 5 minutes maximum, après mu succombé.
Mais keneen ki ñu gis ne kooram bi dafa démembré carrément.
Dafa démembré, daf ko daggate en plusieurs parties. Ñun ñoo dajale corps bi, ñun ñoo ko muur yëpp, def ko yëpp.
Ki dagatoo noonu, ko lan la moom, góor la wala jigéen?
Ku jigéen la.
Nu mu tudd?
Ku jigéen la. Bon, xaw ma nu mu tudd, xam naa ko mais xaw ma turam nu mu tudd, parce que 5 minutes avant mu ngi may romb di ma tooñ, ma koy naan tey nuyoo wuloo, doo nuyoo tey, mu ne ma si si, nuyoo naa kay.
Ay atam si lan lay toll moom?
Ay atam peut-être dans les trente, une trentaine, dans les trentaines.
Ku góor ki nag?
Ku góor ki, bon, jeune la, littéralement dans les vingtaines maximum, 30 ans moom tamit.
Moom tamit xamoo ko?
Ñoom ñëpp ay xale lañu, c'est des passagers yu doon jaar rek comme d'habitude. Mermoz, xam nga ñu bëri dëkk ñu fi, dañ fiy liggéey si. Donc bu ñu wàccee à pareille heure, da ngay gis nit ñi dañuy traverser comme il faut chaque jour.
Donc nekk ñu woon ci biir oto bi.
Nekkuñu woon ci biir oto bi, dañ doon traverser di romb, camion bi percuté Prado bi, Prado bi dal leen. Moom jot na, camion bi mbëkk na kenn ki, mooy ki daggate noonu, kooku ci camion bi la dal. Waaw, camion bi moo ko mbëkk mu daggate. Keneen ki dafa dee moom tam sur le coup. Elle a eu, oh, c'est dommage, mais.
Léegi ban incident moo indi accident bi? Soit dafa amoon circulation bu ndaw wala?
Dafa am Prado bi moo taxaw, amul woon benn circulation bi. Prado bi moo marqué stop pour may leen ñu traverser. Camion bi wàcc pont bi, il roulait à vive allure, donc camion bi percuté Prado bi. Mais bi muy percuté Prado bi, amoon na xale bi nekk ci digg bi, kooku la pël, kooku moom dafa mooy loolu.
Léegi camion bi moom, jamono moom après nan la mujjee?
Camion bi dafa dugg ci VDN bi, dafa percuté dugg ci VDN bi, wàcc daw. Gars yi bi ñu dawee, dañuy daw fi am choc bi amee, daw. Camion bi dawaat na peut-être 100 mètres doog a taxaw, gars yi wàcc daw. Ñun ñoo leen dàqee ji jàpp leen.
Ñaata lañ?
Ils sont quatre, ils étaient quatre dans le véhicule. Quatre la ñu woon, ay xale lañu, ils n'ont pas 30 ans.
Même chauffeur.
Ñoom ñëpp.
Exactement ñaata la?
Deux morts, deux morts et un blessé. Blessé bi garaawul, blessé bi man xam naa ko bu baax.
Lu ko dal moom?
Garaawul, xam naa choc bi la rek, peur bi, affaire yooyu.
Non, ba ñu ñëwee gi fekk nañ ko ñu bandal ko foofu noonu.
Waaw, mais bon, xam nga parce que dafa daanu, mais moom dara laalu ko. Violence yi kii bi, xam naa moom moo tax dafa daanu. Ah, dafa daanu mais dara jotu ko.
Xam nga ko bu baax moom ki blessé?
Xam naa ko bu baax, turam laa xamul, mais jëkkër ji ñooy nekk chaque jour, Pape Samba.
Jëkkër ji moo soloon lu gris.
Moo soloon lu gris li, waaw.
Salaamaaleykum. Waaw, salaamaaleykum. Waaw, gis ngeen ne moom lii moom, wax dëgg Yàlla dama see tombé quoi. Waaw, dama see tombé instant bii nii. Wax dëgg Yàlla, sama xol bi instant bi dafa fees, billaahi, ba mënumaa wax, ndax lii moom maanaam te tamit des fois man tamit dama naan ci chauffeur yi la quoi, ci chauffeur yi la, ndaxte da ngay jug rek dem gaa ñi defal la permis, dafa yomb quoi. Loolu noonu normalement il faut ñu xool ko. Koo xam ne tamit mosul jàng école da koy jox permis, loolu tamit il faut ñu xool ko quoi, ndax lii nii moom wax dëgg Yàlla moom dafa ñaaw quoi, ñaaw na loolu, ñaaw na loolu, rafetul. Te tamit diggante bu ndaw bi nii normalement jarul sax maanaam di accélérer. Normalement ñoom dañ doon jéggi, wax dëgg Yàlla fekkee naa ko, dañ doon jéggi, dañ doon lii nag jéggi noonu. Camion bi normalement dafa waroon a taxaw. Camion bi nag da doon moom am beneen oto bu mu doon li wante doublé, bu mu ko doon nag doublé nag, xam naa nag la lambu vitesse yi ci su si dara. Léegi nag suñu borom def lu muy lii quoi. Def nag wax dëgg Yàlla moom président Macky Sall maa ngi koy ñaan, lu ma lay ñaan rek lenn la, il faut nga seetaat bu baax a baax ñoo xam ne dañuy ñëw rek déposer permis, jox leen permis, nekkul yoon. Permis normalement bala nga koo am da nga war a jàng, da nga war a jàng ba pare xam permis. Tey jii exemple da nga am sa benn 50 000, nga dem gaa ñi defaral la permis, loolu nekkul yoon.
Dafa war a jeex si dëkk bi, dafa war a jeex. Dakar fii nii instant bi dafa xat, dafa xat, c'est tellement tellement dafa xat. Léegi ñëpp maanaam ay chauffeur lañu. Dakar fii léegi ñëpp ay chauffeur lañu. Waaw, loolu rek man laa si doon expliquer quoi.
Ma ngi ni gars yi, affaire yi dafa métti, soog yi dafa métti. Macky Sall, yow la ñuy waxal. Wax dëgg Yàlla gars yi, dëkk bi liggéeyoo de, dee métti na. Ñu ngi sacrifice suñuy doom yi, di sacrifice suñu mag yi. Affaire yi dafa métti. Barki démb la bañ naan suba la, suba la màggal Tuuba, la fi kenn, la fi car rapide mbëkk kenn mu dee. Ah, ngir Yàlla yonente bi tamit, yenn yi tamit xel la. Chauffeur yi dañuy daw lu leen neex, ndax lan? Xaalis. Yeboo xar, yeboo mbaam, nit nga yeb, bakkan bi nooyi. Yenn yi dafa neexul si xol, dafa lay laal sa xol. Même soo bokkul ak moom sax dafa lay laal sa xol, parce que lii dafa métti. Nit jéggi na si yoonam di liggéey, wàcc jéggi yoonam dem, nga ñëw fekk si yoonam mbëkk ko. Dafa métti si xol gayen, dafa métti. Ah, dafa métti gayen.
Accident bi daal fii la fekk.
Waaye bàyyi nii côté bi di romb gayen, loolu dafa métti, dafa métti bàyyi, neexul si xol. Seen waajur yi tamit, ah, nga am yaakaar si nit ñu xëy rek ne la tàggee nañ la ko, dafa neexul. Ngir Yàlla tamit, liggéey sa réew, liggéey sa réew. Ñun nga am, ñun ñooy say jeunesse, ñooy sa yaakaar tamit. Dafa doy.